Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Asalaamaaleykum sama mbokk taalibe yi, maa ngi leen di nuyu. Di nuyu président, maa ngi lay nuyu. Di nuyu sama mbokki député yi. Monsieur le ministre, maa ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay ak ñi nga àndal. Di nuyu nag askan wi yépp, te di wax il faut ma am kàddu yoo xam ne dinaa ko ci sànni. Di leen xamal ni leen nun ñi nga xam ne Yàllaa nu dajale fii te mën nanoo dund ba dee te duñ gisante, nanu xam ne lépp dogalu Yàlla la. Yàllaa nu fi boole nun ñëpp ñu daje fi. Te it Yàlla moom ay mbiram bit bu set mu won nuy mbiram, ndax lii nu fi nu jaar ba jàll, fi nu jaar ba jàll ci ensemble gi ba yegg si fii, Yàlla def 12 fan rek ñu def fi élection, koo xam ne yaakaar woon nañ ni mooy doon président, moo mu gañe réew mi. Ngeen war a xam ni loolu mbiri Yàlla la. Bi loolu amee ba Yàlla def moom na réew mi, nañ war nañoo nekk nekk bu rafet, ndax lii ñuy def amul benn sens. Ndax bu leen leeree ni askan wee leen fi andi, man de bu leen leeree ni saa yu ma taxawee fii département Bambey rek laay wax, mosuma fee dépassé kenn, mosuma fee tudd leader kenn, mosuma fee tudd kenn. Ñi fi nekk ñëpp, ñi ma mat ay doom, ay doom laa leen def. Ñi nga xam ni samay nawle la ñu ma séq ak ñoom jàmm ak salaam. Su ngeen gisee ba ma ñëwee ensemble, jël sama saak, tourné, toog ci sees bi ba na gën a sii, mosuma koo wàcc. Côté bii ma féete sax mosuma fee taxaw ci place. Saa yi ma ñëwee rek jël naa sama place toog, yor sama kurus, koloo sama kol. Ndax it nag liggéey dëgg la, waaye nag booy liggéey seetal sa digganteeg sa borom. Ndax kat jullit bu ne war naa ba am loo xam ni war na koo moytu: xasante, waxante lu baaxut, waxante lu bon, loolu àndut ci liggéey. Te man damaa nekk fii jàkk télé bii jàkkaarloog samay doom. Fii ma toog léegi rek samay doom ak samay goro ma woo naa ma meer, ñoo ngi la gis de nga toog sa toogaayu bébé. Loola tax dama fee fas yéene tuuta wax, fas yéene ma fee wax dara lu ñaaw loo xam ne nii dañ ma koy delloo. Dégg naa léegi nag ngeen tudd sama leader. Sama leader nag bañ ñaa ko ba ñu bari ay Mbodj lañ may wooye. Ku ma ko wooyee it dama ci am fierté, ndax kenn ku ne bëgg naa mel ni moom. Ndax moom ba mu dalee politique ba diggum la gën a sii, kenn mësu koo xam ci doyadi, kenn mësu koo xam ci ñàkk fayda. Fa mu ŋànk ma fa ŋànk, fa mu toog ma fa toog, jàpp ak njàmburam di liggéeyub liggéeyam. Mag nag fu mu nekkut ku ko fa tudd yaa ko tooñ. Kenn waru koo tudd fii, ndax kat Mimi Touré mi nga xam ni dañ koy gam-gam léegi moom naa Mimi Touré ak Aïda Mbodj. Aïda moom bañ na ko ba seen parti bii président Macky Sall doon càmmiñam ñëw na ba këram di ko jël si, teew dafa toog ab toogaay bébéem dikkut ci parti bi. Aïda Mbodj député bu mu am dem na jël nga say dëbës mu xeexal la ba nga gañe, mu jël say dëbës ñëw fii ci APR. Taxut teew daa jàpp Yàlla féeteeg Yàlla toog, amatul benn maire, ndax maire bu mu am jël nañ ko. Benn député la am muy man mii. Su ma doonul woon la tax mu man am naa 60 at, defoon naa ne buntu ensemble gi du ma fi jaar. La tax mu dugg ci man day def ndaw lu mu fal ñu jënd ko. Moo tax man mii doon mag mu jël ma teg ma fi wetam di ma xeexal ba Yàlla def ma gañe. Ba ma gañeet ñu gis ma, ñu gis sama rakki borom kër ni ko dama ni ba ma ko waxee dama ko ni bu mu ñaar, man tollu ma fu may jaayee sama bopp, ndax man soxlawuma dara ci àddina loo xam ne dina ma jaral defal loo xam ne nii su ma wanee ginnaaw ñu teg baat ci sama ginnaaw gi. Kon nag nanu nawloonte, nañu nawloonte te xam ne nii ñii fi Yàlla teg muy président Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko, man de duma leen wax dara, ndax man ba may campagne ànd ak Yewwi Askan Wi, Ousmane Sonko ma jëloon teg ma ci oto may wër ba gañe département département neexut a gañe. Kon bu ma màggatee gañe ko, Yàlla ak moom a tax. Te it man nag du ma leen wax dara, ndax man sama doom di ma jur du ma ko wax dara. Te kat nag ndombay tànk yi ñu yor, ku sañan tey jii jur leen, ku ma sañan tey jur leen. Kon nag tey jii man ñu leen juralee, sant leen laa leen di def ak gërëmal leen ak ñaanal leen Yàlla, Yàlla dimbali leen ba seen mandat bi Yàlla jeexal ko. Bu ngeen seetloo mosuma taxaw fii mukk ba tudd Macky Sall, mas ngeen koo dégg. Département Bambey amuñu lii, département Bambey amuñu laa, moom rek laay wax, ndax damay bañ ku ma dépassé, moo tax du ma dépassé kenn. Waaw, kon nag mag jox leen ko cëram, ndax man kat ñi ma mag dama leen a jox cëram. Kenn ku ma mag bu ma la gisee papa laa lay wax wala yaay, du ma sàllawlu kenn, du ma dépassé kenn, bëgguma kenn dépassé ma, moo tax du ma dépassé kenn. Lii nag dinaa ko wate.
Ndax li tax ma duma ko wote, ba ma nekkee Bambey ñuy wote loi bii, ku ne ñëw na àq si ma, man la duma ko wote, looloo tax ma di ko wote.
Merci. La parole est à notre collègue Ndeye Fatou Sougou, suivi de Guy Marius Sagna.
Merci, monsieur le président. Monsieur le président, maa ngi lay nuyu. Maa ngi nuyu monsieur les ministres, monsieur le ministre de la Justice, garde des Sceaux, nuyu naa la, nuyu ministre du Travail. Monsieur le mes chers collègues, nuyu naa leen. Monsieur le garde des Sceaux, nit ku nekk dafa am ginnaaw am kanam. Yow nag jëw nañ la jëw bu rafet. Jëw boobu nag xaw ma la, waaye dégg naa ko. Ñu lay ñaanal bonne continuation. Monsieur le ministre du Travail, yow itam gis nañ ne am nga yar lool, am nga teggin. Depuis nga ñëw yaa ngi assidu, yaa ngi am sa sérénité. Xanaa kay da ngaa miinagul liggéey bi ba léeg-léeg nga jayaxu nelaw ba gars yi filmer la rek. Te loolu moom gars yi dama leen koy tere, bu leen ko defati. Donc monsieur le ministre, ma lay wax ne, monsieur le président, di wax ne la man département de Pikine bi ma dëkk, comme ni ko sama collègue yi fi bari jaar, tey jii jaadu woon na lool infrastructure yi nga xam ne ja dëkk yeneen yi am nañ ko, ñu am ko. Te loolu dañ ko war a jàmbat, dañ ko war a wax. Ndax nag li may wax rek, kër bukki lu mu lëndëm lëndëm fa la bukki dëkk. Kon donc damay rendre hommage président, waa président Macky Sall mi nga xam ne moo xam taal bi ba nga xam ne lii yépp am na, ndax état continuité la. Waaye di la demander, monsieur le ministre de la Justice, nga jottali ñu ko ministre de l'Intérieur que ne ko li xewoon Pikine ñu ngi koy déplorer, di ñaanal département de Pikine li fa xewoon Yàlla bu mu fa amati. Ndax sama commune sax la amee woon di Technopole, di wax ne fitna ji fa amoon Yàlla bu mu fa amati, di ñaan ngeen defal ñu fa commissariat central, doteel ñu ko de moyens ak ay agents yu doy yoo xam ne dootuñu soxla ville de Dakar wala leneen. Loolu nuyoo la. Di wax ne nag Haut Conseil collectivité locale ci lay commencé, ndax dañ ne moom la ñuy tas. Mais dama gis ministre bi ci grand jury mu ne huit pôles territorial la tudd la koy changé. Ma bëgg, monsieur le ministre, ci sa xalaat nga wut waxal ma luy huit pôles territorial bi ñu war a changer Haut Conseil des collectivités territoriales, parce que moo ko wax ci grand jury, te ko xool ci internet bi di nga ko gis. Kon dafa bëgg a wax ne dafa bëgg a jël suppu kànja changer ko par maafe, ñànk tànk gi bañ faa jóge. Loolu bëgg naa ñu xool ko. Monsieur le ministre, di wax ni ginnaaw bi ñu gërëmee ñëpp, di wax ne Haut Conseil économique, social, environnemental, damay wax ne mbonaata xam li ca dégg ba moom ma naan ba ca ban ba. Man fa laa nekkoon, fa laa xam. La ma waxoon ci salle commission moom lay baamtuwaat. Dama defee ne bu bonoon wala mu nekkoon loo xam ne lu jaaduwul la, son excellence président Senghor moo ko créé en 1961 bi nga xam ne ci la président Macky Sall gane àddina. Xanaa kooku moom dafa fekk yëf yi mu sof ko, waaye sosu ko. Ba mu ñëwee ñam fa teg muy président Doudou Thiam ak président Maguette Lo mi nga xam ne ay éminent professeur lañu. Président Senghor ñëw teg fa président Famara Ibrahima Sagna, muy président Ablaye Wade, moom mi nga xam ne Sénégal tey bu lëjee dañ naan nañ seeti Famara Ibrahima Sagna. Ñu ñëw, président Abdoulaye Wade ñëw def ko CRAES, indi ko jox ko Mbaye Jacques Diop. Bi mu fi jógee mu avant mu koy changé, mu defaat ko Conseil économique, jox ko feu Ousmane Masseck Ndiaye. Waaye président Macky Sall mi nga xam ne day yokku xar mi karaw, moo ci yokku environnemental, ndax social fu mu àgg environnemental war faa àgg. Changement climatique bi mu nekk loo xam ne une institution consultative, comme ni ma koy waxee, ñi xamul xamul, parce que nag kuy doog a ñëw wala ngay doog a nekk bële ci politique mën ngaa bañ a xam, parce que nag doo xam. Waaye ñi xam xam nañ liggéey bi ñu fa liggéey ak li fa président Macky Sall liggéey. Te loolu defe naa ne la dame de fële Diourbel ne ma démentira pas, Aminata Tall liggéey na fa liggéey bu rëy. Waaye itam la haut représentante wala haut représentant nuñ koy waxee, moom itam madame Aminata Touré, kooku itam defe naa du ma bàyyi ma fen, ak ñeneen ñi nga xam ne mooy président Idrissa Seck ak président Abdoulaye Daouda Diallo mi nga xam ne tey moo fa nekk nii. Monsieur le président, ñëpp mënuñoo nekkandoo député. Moo tax Conseil économique, membre ya fa nekk di membre yoo xam ne kenn ku ne da nga représenté ña fa nekk. Ndax fii doo ñëw ne député laa parce que dama war a ñëw représenter handicapé, wala dama ñëw war a représenter ordre des avocats, wala dama war a représenter. Moo tax comité ki mel ku mel noonu dafa am solo, institution bu mel noonu dafa am importance boo xam ne démocratiquement sax dindi ko erreur la. Ndax li tax dindi ko erreur la mooy fa la ñuy toog war a mën a waxtaane, évêque bi indi fa, imam et ulama yi indi fa, ñeneen ñi indi fa, nga xam ne mooy institution boo xam ne bu réew demee ba lëj mën nañ koo lijjanti. Monsieur le président, fi nga xam ne fi lay jaar daaneele di ko wax mooy Haut Conseil collectivité territoriale ak Conseil économique, social, environnemental, ñi nga xam ne dañoo xalaat ne dañ koy dindi. Man de mënoon naa nangu ñu dindi ko, mënoon naa ko voter, mais li ma waxoon rek, à une seule condition: ñu dugal ci yeneen ya nga xam ne promesse électorale la woon. Mooy lan? Ñu dugal ci li nga xam ne mooy fonds spéciaux yi, dugal fa li nga xam ne mooy loi yi nga xam ne buñ ko boole woon dinaa ci ànd ak ñoom. Maa ngi rendre un grand hommage aux deux Président du groupe parlementaire, muy le président Omar Youm, le président Abdoulaye Abdou Mbow, ñi nga xam ne ñooñu bu ñu taxawee rek dañuy xam ne ñii ay spécialistes ñoo taxaw, ay nit ñu expérimenté ñoo taxaw jàkkaarloog seen ay député, war a wax ak ñoom lu leer. Waaye nag député ba nga am, boo ko wormaalul ba jël beneen député wormaal ko, yaa ngi nax sa bopp, te looloo am ci dëkk bi. Salaamaaleykum.
Merci, chers collègues. Guy Marius Sagna, suivi de Diallo Bathily.